بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam wa barak. Xam na li ma awrasana alkitaaba xatta bi ana nafana taaba. Musalliyan ala wasilati lahu xayri wala alladi uraahi xiilahu wa shrah fuadi wa tuazim fathi fi nafi al shar'i. Boo ki tey ñu seetaan seen télévision Lamp Fall TV, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, leen ndokkeel, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala borom jégal. Dem mbégte ci dellu fas yéene leen jotaay bi ñu baaxoo ànd yéen, muy seen émission bi ñu tudd Islaahu Daarayni, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Muy jotaay boo xam ne li ñu ci waxtaan nag, ni ñu ci fàttalee saa su nekk rek, mooy njàngaleem Cheikhul Khadim. Te bu ñu waxee njàngaleem Cheikhul Khadim, ñu ngi jublu al imaanu wal islaam wal ihsaan. Mbokk yi, nga xam ne jotaay bi, xam ngeen jotaay yu mujj yi ñoo ngi woon ci tomb bi ñu tuddoon duruus fiqhiya, muy ay bind fiq yu ñuy jàng, te fiq mooy xam-xam bi jàngale ñu ci jaamoo borom subhaanahu wa taala. Fiq mooy xam-xam bi ñuy jàngale nu ñuy jaamoo borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ne nag ci jotaay mujj bi ñu ngi doon waxtaane nodd ak liqaam ak lu ci aju. Ginnaaw bi ñu waxtaanee faratay julli ak sunna ya ak ngëneel ya. Su ko defee jotaayu tey bi xam naa dañuy foofu ñu taxawoon rek, li ñu waxtaane di julli coobarew yi, julli yi ñuy wax julli coobarew. Lan mooy julli coobare ak yan xeet la am? Xam ngeen ne borom subhaanahu wa taala bi mu bindee jaam ñi, wax leen bind rek ngir ñu jaamu ko, mu toog leen ay jaamu yu bari yu wuute. Ci biir jaamu yooyu bu ci nekk rek boo dee xool day am loo xam danaa lii mënta ñàkk, obligation la, lii mu ni xëy na mën naa ñàkk waaye nag lu ñor la, lee mu ni comme neex def, comme neex bàyyil. Mooy farata ak sunna ak ngëneel. Boo xoolee loolu nag, toujours ni ma ko fàttalee rek, boo xoolee julli fi mu ne ab éducation la boo xam ni yeneen mën nañ ci àttewaat ci yeneen mbir yëpp, ci suñu mbiri bopp yi. Dañuy lii mënta ñàkk, julli gi mënta ñàkk, muy julli juróom, teg ci ay sunna ni yii itam yu feetli ko la, am yeneen nag yi ni moom nu ko koy def, na nga koy def du mu la neexe, ku ko mën daal na def canam ko ma ne. Soo xoolee loolu ci suñu nit ñi dundee itam noonu la fi ne, boo xoolee nit ñi seeni dunde am na loo xam ne ay nécessité la, man yu mënta ñàkk, am na yoo xam ne ay facultatif la yu mën a ñàkk. Ñàkk a xàmmee yooyu tax na daanaka fi ne jafe-jafe nit ñi dund ci wàllu économie, ci wàllu lu nekk, ñàkk a xam nu ñuy nose seenu dund ba di jiital priorité di ci teg ca loola teg. Loolu nag boo xoolee charia islamique ci ibaada da koy jàngale. Par exemple julli fi mu ne day jàngale, day julli farata la, yii mu ni julli sunna la, yii mu ni ay julli ngëneel la. Ak bu ci ne boo xoolee daanaka rek njëriñ la mën naa bari lool, waaye nag njëriñ la la muy bari bari ci kaw mu topp ca ba mu war a topp. Kon li ñu wax mooy tey mooy li ñu waxtaane mooy salaatu tatawwu, muy julli coobarewu. Lan mooy julli coobarewu? Julli coobarewu mooy loo xam ne dañoo sàkku ci mukallaf mu def ko, dolli ko ca ya nga xam ne dañu ko bindoon ci moom mënta ñàkk, muy julli farata ya. Kon mën na ni julli coobarewu daanaka bu weesoo julli farata yi muy asalaatul maktuba, bu ci topp julli coobarewu lay tudd, maanaam nit ki day def kam ci kattanam nu mu ko neexee rek, maanaam mooy dañ ko sàkku sàkku xam ne doggu wuñ ci. Julli coobare yooyu nag yu bari la. Benn mu nekk yoo xam ne ay naafila yuy topp ci julli farata yi, wala yoo xam ne du topp julli farata yi. Julli Coobare wi am na ci yoo xam ni du topp julli farata yi, am na ci yoo xam ne da koy topp. Yi nga xam ne duñ ko toftal ci julli farata yi bokk na ci lu mel ni jullik baaw naan bu yeexee taw comme nii, xëy na moom sax bareetul léegi lu ñu koy def, ndax di julli goo xam dafa xaw a compliqué tuuti, dafa xaw a jafe, maanaam yombul lool lool daal. Xam naa moo tax bëriwul lu ñu koy def. Xam naa fii lépp lu ñuy baaw naan mooy wàcc kaamil ak yu demee noonu, waaye salaatu istisqa bareetul léegi. Ak jullik muuruk jant wala jullug muuruk weer, moom itam xam naa bareetut luñ koy def, donte xëy na yooyu day soree léeg-léeg, xëy na jant bi li muy muuru day sori léeg-léeg. Ñi daal ay sàkk sarax daal lañ gën a taamu ak tudd Yàlla, yëpp ay xeeti julli. Ak jullik taraawix muy naafile weeru koor, yooyu ay xeeti naafile lañ yoo xam ne moom toppul ci farata yi, ay heure boppam lay am, ay circonstances boppam lay am. Bu ci ne incha Allah dañ ko leeral ca kanam. Wala boog julli yi nekk ay julli coobarewu yoo xam dafay topp ci farata yi, dañ ko topp ci farata yi. Lu mel ni li ñu naafil xabliya, muy julli yi nga xam ne dañ koy def njëkk ñuy julli farata, ak baadiya yi ñuy def ginnaaw bu ñu julli farata. Yooyu nga xam nag moom la ñuy toftal ci farata yi, muy topp julli farata yi, am na ca yoo xam ni yu ñu sunnaal la, am na ca yoo xam ni yu ñu sopp la, am na ca boo xam ni bu ñu xeymem la ñuy raxiba. Doon nañ fa waxtaane diggante sunna ak mandub ak rek, maanaam yu xaw a wuute yu sew, xam naa mën nañu gën a fetliku, waaye taxul mu neex a xam lool loolu ñuy teqali ko, ndax fuqahaa yi dañuy wuute léeg-léeg, am ci ñoo xam ne ñoom li ñuy wax sunna mooy mandub en même temps, am ci ñoo xam nag bu dee mazhab Maalik bi ñuy waxtaane moom toujours moom sunna mooy gën a fetliku moo ci moom mandub. Waxoon nañ leen ne sunna am na sunna mu akkada ak xayru mu akkada, am na ñu ne sunna xayru mu akkada mooy mandub, am na ñu déet sunna xayru mu akkada moo gën a foor mandub ba tey. Waaye alaa kulli am na lu ñuy tudd sunna mu akkada. Sunna mu akkada moom defe naa jàngale nañ ko fay yoon, nañ koy xamee mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo santaane, maanaam xiire na ci, daana ko def moom, saxal na ko te feeñal na ko itam. Daa am yoo xam ni mos na ko digle na ko, maanaam xiire na ci waaye defu ko wala gisuñu def ko. Am na ci yoo xam ne def na ko waaye daaw ko feeñal ci kanam mbooloo. Am ci yoo xam ne def na ko waaye saxal ko, da koo bàyyiwaat. Yooyu yëpp bu ci ne sunna lay doon, sunna mu akkada. Bu dee sunna mu akkada mooy boo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, santaane na ko, daana ko feeñal ci mbooloo te it bàyyiwu ko benn yoon mu fi jógee. Am na ñu ne loolu mooy sunna mu akkada. Beneen sunna bu àggut noonu nag léegi xayru mu akkada lañ ko tuddee. Am na ñu ne xayru mu akkada nag mandóob la, am na ñu ne mandóob yi itam xaw naa wute xayru mu akkada waaye yu sew la. Waaye ala kulli haal ñoom li ñu seet la ñu ni julli yi topp farata yi yiñ ci toftal am na ci yoo xam ne ay sunna lañ, am na ci boo xam ne mandóob la, am na ci boo xam ni raxiba la, moom lu ñu xemem. Kon nawaafil yi nga xam ne mooy topp farata yi mën nañ ko séddale ci ñaari xaaj. Maanaam naafila yi topp farata yi mën nañ ko séddale ci ñaari xaaj. Am na ñu te ay rawaatib yoo xam ne moom dañuy toftalu ci farata yi, maanaam noonu la ñuy tudde moom. Yooya bokk na ci yi ñuy def naafila yi ñuy def njëkk tisbaar, maanaam ginnaaw bu waxtu tàbbi, waxtu tisbaar tàbbi ba noppi nag, waaw, ginnaaw bu waxtu tisbaar tàbbi ba dañ ko julli, naafila yi ñuy jiital, ak ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi naafila yi ñu cee toftal, ak njëkk takkusaan ginnaaw bu waxtoom tàbbee ba noppi naafila yi ñuy jiital, ginnaaw takkusaan moom amul naafila, ak gannaaw jullik timis. Yooyu moom lañ gën a miin ci ñu ko rawaatib, maanaam yoo xam ne dañuy toftalu ci farata yi, njëkk tisbaar ginnaaw bu waxtoom tàbbee ak ginnaaw tisbaar bu ñu sëlmalee tisbaar, njëkk takkusaan ginnaaw bu waxtoom tàbbee, ginnaaw takkusaan amut, ak gannaaw timis njëkk timis amut. Wane naafila yooyu nag nekkut yoo xam dañ koo délimité ci ni lim bu limu daal boo xam ne fii lay jëm, waaye li ci gën daal mooy li nga xam ne ab xadis rot na ci te mu siiw ñu bari xam ko, te mooy ñeenti rakka njëkk tisbaar, ñeenti rakka ginnaaw tisbaar, ñeenti rakka njëkk takkusaan, ak Juróom benn rakka ginnaaw timis. Yooyu daal moom ay xadis rot na ci, mu nekk lu siiw loo xam ni moom lañ miin. Waaye ku doon def leneen tam nag man maanaam amul limite, délimité wuñ ko daal. Waaye daal njëkk tisbaar, maanaam ñeent njëkk tisbaar, ñeent ginnaaw tisbaar, ñeent njëkk takkusaan, ginnaaw takkusaan amut, njëkk timis amut, ak juróom benn ginnaaw timis. Yooyu wax nañ ni moo gën ci rawaati bi, moo ci gën a bari ngëneel ak njëriñ daal. Ba demee ci Ihya Ulumuddin Imaam Al-Ghazali radiyallahu anhu, am na xadis bu rot min Abu Hurayra radiyallahu anhu, jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni ku julli ñeenti rakka ginnaaw bu jant bi jàngal ñi ko, te mooy midi, rafetal jàngeem ca jàng, rafetal rukkoo ya, rafetal sujjóot ya, buy julli ay malayka yu baree bari dañ jullee ndoog moom. Man lu mat 70,000 malayka dañ koy jéggalul boroomam ba jant di so. Kon loolu njëriñ li bari na lool. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na hadis mi ci Ihya Ulumuddin, Yonent bi sallallahu nee na: man salla arbaa rakaatin ba'da zawali shamsi yuxsinu salla mahahu 70,000 malakin yastaghfiruna lahu hatta layl. Nee na ku julli ñeenti rakka ginnaaw tisbaar, ginnaaw bu jant bi jàngal ñu ko rek, bu doon ñu tisbaar, jàng ko jàng yu rafet, rafetal rukko ya, rafetal sujjóot ya, buy julli 70,000 malaaka di ñaan ak moom julli di ko jégg, te dañ koy jéggalul ba jant so. Ñun wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom daaw ko bàyyi benn yoon. Ñeenti rakka bu jant bi jengal ñu ko rek balaa julli tisbaar. Wax nañu daana ko guddal sax, daana xaw a guddal tuuti, daana xaw a guddal. Kon xiire na ci, te it bàyyiwu ko benn yoon, saxaloon na ko, te daana ko def nit ñi di ko gis tam. Mooy li ma wax léegi sunna mu akkada wala maanaam xëy na mën naa ko nekk. Moo tax ñu bari di ko def, ñu bari di ko def, maanaam ñeent njëkk, maanaam ginnaaw zawal, maanaam njëkk takk, njëkk tisbaar. Moom waxaat na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam ni bunti asamaan yi daañ koy ubbi ci waxtu woowu, ma bëgg samay jëf di yéeg. Nee na inna abwaaba samaai tuftahu fi hadihi saati fa uhibbu an yurfaa lii fihi amal, fa uhibbu an yurfaa lii fihi amal. Abu Ayyub al Ansari moo wéet ci xadis boobu, moo ko nettali, waaye wéet ci. Nee na waxtu nañu ubbi bunti asamaan yi bu zawal jotee, mu bëgg nag waxtu tasanteeg ñu ko yëkkatal ay jëf yu baax daal, ñu ko yëkkatal yu baax. Moom daa xeroon lool ci baax. Am na beneen xadis boo xam tam Ummu Habiba soxnaam Yonent bi sallam moo ko nettali, mën naa bokk ci tegtal ya, wax ni ku julli bis bu nekk 12 rakka yoo xam ni du rakkaay farata, du yuñ bind ci moom, dañ ko tabaxal ca àjjana ab néeg. Daan ni ñaari rakka njëkk fajar, ñeenti rakka njëkk tisbaar, ñaari rakka ginnaaw ba, ñaari rakka njëkk takkusaan, ñaari rakka ginnaaw timis. Xadis yi ñëw na ci Ihya Ulumuddin, ñu xasal radiyallahu anhu. 12 rakka yooyu ba tey ñëw na ci ñeent njëkk tisbaar. Kon rawaati bi ay sunna la yoo xam ni Yonent bi sallam daana ko def, waaye xadis rot na itam yoo xam ne da ko santaane. Ba na ci Irsaadu Saalik, ci sarbu asal Masalik, wax na ni bi muy wax ci naafila yooyu, wax na ni wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man xaafata ala arba'i rakaatin qabla zuhri wa arbaa ba'dahu xaramahu llahu ala naar. Ni feddliku na naafila yooyu ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku wattoonte ñeenti rakka njëkk tisbaar ak ñeenti rakka ginnaaw tisbaar, Yàlla xaraamal na yaramam safara. Kon ñeenti rakka njëkk tisbaar ak ñeenti rakka ginnaaw bi, xadis rot na ci di ko feddli. Kon Ay naafila la yoo xam ni yu fàttaliku daal, yu fàttaliku la, yu fàttaliku la. Man nekk ay sunna, mën na nekk ay mandóob la rek, ñenn ñi ni sunna la, ñenn ñi ay mandóob la, te donte ñoom neexu ñoo ràññee. Wax na ne atteb naafila yooyu kon bu fekkee ni lu ñu sopp la, cofeel gu fàttaliku la, manduuba akiidan, manduubatun nadban akiida, lu fàttaliku la. Waaw. Kon waxtu yooyu, waxtu naafila daal, njëkk tisbaar, njëkk ginnaaw tisbaar, njëkk takkusaan, ginnaawam amut, ak njëkk timis. Wax na ne sax njëkk timis dañuy sib ku fa naafila moom ngir xatug waxtu wi. Timis fi muy tàbbee ak fi ñu koy jullee dafa xat, waxtu dafa xat. Moo tax ñoom dañuy sib sax ku fa naafila. Amma gee nag, njëkk gee rotut luy tegtale ñu ciy naafila. Nas boo xam ne dafa leer buy santaane julli ay naafila njëkk gee rotut. Kon njëkk timis dañ koo sib ngir waxatu waxtu wi, fi jant bi solo, waxtu wi tàbbee ak fi ñu ko jullee daanaka benn rek. Timis moom yàggul, waxtu wi yàggul. Moo tax sib nañ ko fi naafila. Lu ko jiitu dañuy daal di, bu ñu ñëwee dañuy daal di julli timis rek, ginnaaw doog naafila. Njëkk gee itam amuñ nas sarix boo xam ni day santaane ñuy naafila njëkk gee. Ah kay, mu ne xëy na mën nañ koo jële ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni diggante ñaari nodd yu ne julli la. Diggante ñaari nodd yu ne julli la. Bayna kulli adhanayni salaa. Yonent bi sax ne bayna kulli adhanayni salaa. Ñu am, moo tax am ñu ni sopp nañ naafila njëkk gee. Kon ci loolu liñ jublu ci ñaari nodd yi nag, am na ñu ne mooy fi ñuy nodd ak fi ñuy iqaame, fi ñuy nodde ak fi ñuy liqaame, sopp nañ ko fi naafila. Am na ñuy sukkandiku ci loolu kon ne naafila foofu aayut, naafila aayut. Kon loolu tegtale ni kon fu ñu nodde rek bala ñoo liqaam, mënees na faa julli daal, mënees na faa julli. Fu ñu nodde gee, xam nga gee moom duñ ko nodd léegi daal taxawal, timis la ñuy nodd léegi daal koy taxawal léegi. Moo tax ñu sib ko fi naafila. Waaye gee duñ ko nodd léegi daal taxawal léegi, diggante bi naafila xañ na. Kon bu ne bayna kulli adhanayni salaa, am na ñu ni ab tegtal la ci ni kon njëkk gee sopp nañ ko fi naafila, maanaam bala nga julli gee boo noddee ginnaaw nodd. Kon yooyu mooy rawaatib yi nga xam ne dafa day topp ci julli farata yi. Yi lu rawaatib yi nag, lu mel ni julli fajar nga xam ne ñaar rakkaa lay doon, moom ab àtteem dañ ne raxiiba la, raxiiba maanaam lu ñu xemem. Wa raxiiba dañ koy firee ni mooy lu nekk ci kaw lu ñu sopp, fawqal mustahabba, wa duuna sunna fi taakun, maanaam yées na sunna, romb na lu ñu sopp te yées na sunna, mooy lu ñu xemem, lu ñu xemem la raxiiba. Am na ñu ne daanaka, am na ñuy wax ne daanaka nag sorewu ñëpp benn la rek, ñoom xamuñu sore daal, waaye ñoom dañ koy séddale noonu ci, dañ ko ràññale noonu ci ni fajar ñaari julli sa, ñaar rakka fajar yi ñuy julli avant ñu julli suba, raxiiba la, lu ñu xemem la. Wax ni raxiiba nag mooy loo xam ni kawe na mustahab te aggut ci sunna, sunna ko féete kaw ci fetliku daal. Moom waxtoom, waxtu fi fajar fenke, dëggu fajar fa mu fenke ba ci fenkuk jant. Defe naa waxtaan bi ñuy wax ci, bi ñuy waxtaane ci waxtu yi, defe naa leerlu nañ yooyu. Kon fi fajar fenke, waaw, tuluuxul fajri saadiqi, fajar fenke ba ci tuluuxu samsi, foofa mooy waxtu julli fajar. Bu weesoo lool nag, bor la bu ñuy fay. Su jant fenke, bor la bu ñuy fay. Moom dees na ko fay ba keroog jant bi jàngar ñiku ba midi. Fajar dees na ko fay ba midi. Saa yu midi xasee jot na, nga xam ne jant bi jàngar ñiku na jëm ci beneen côté bi, comme ni ñu ko waxee woon ci bu ñuy wax ci waxtu bi, soo dees ko fay, dees ko fay. Kon fajar fenke daal ba jant bi so mooy waxtoom. Palaasam nag mooy njëkk suba, moo war ji suba. Suñ jullee suba la lu ko jiitu, sibees ko, sibees na ko, waaw. Suñ jullee suba ba noppi, maanaam suñ jullee suba Njëkk fajar sib nañ ñu julli ko moom ba kera waxtu naafila di jot. Kon ñaar rakkay fajar raxiba lañ koy tudde, xemmeemteef la. Fi fajar fenke lay commencé waxtoom ba fi jant fenk. Su jant fenkee léegi faat na, dees na ko fay nag ba midi su jant bi jenge ñu ko. Su fa xasee egg foofu nag kenn du ko fay, day faat. Moom nag place am ci julli yi mooy daa war a jiitu suba topp ci, daa jiitu suba topp ci. Moo tax ñu su fekkoon ne dañoo julli suba te julli wuñ ko, dañuy sib ñu julli ko li fekk waxtu naafila jotut. Waxtu naafila mooy bu jant bi fenkee ba yëkkati ko tuuti, waaw, bu yëkkati ko lu toll ci kem 2 mètres, 1 mètre 50 wala yu mel noonu rek, 2 mètres yu mel noonu, waaw. Su waxtu wa dagana naafila ñëwee nag ñu doog ko def. Kon loolu bari na ñu koy faral di laaj lool nag, ku yeewu, maanaam ku julli soo ba noppi te julliwut fajar, na ko bàyyi ba waxtu dagana naafila mu doog, ndax ak naafila la. Waaw, kon fajar waxtoom mooy fajar ci fenke ba fi jant di fenke mooy waxtoom, boo ko julli da ngay koy joxe moom. Su jant xasee fenk nag bor la booy fay, da nga ko fay ba midi, su midi weesee doo ko fay, day wàcc. Moo war a jiitu suba. Su fekkee da ngaa julli suba ba noppi nag te julli woo ko, su booba nag doo ko ci toftal léegi léegi, waaye da ngay bàyyi ba waxtu dagana naafila, ndax dañ ni ginnaaw julli suba deesu fi naafila li fekk jant fenkut. Waaw, dañ ni ginnaaw boo jullee suba ba noppi mayetuñ la nga naafila bay li fekk jant fenkut, te ko moom ak naafila lañ ko considéré, donte naafila gu fettali ko lay itam daa war a jiitu suba. Li fekk jant fenkagut soo jógee mën nga ko julli, su fekkee doo ko julli suba. Parce que su fekkee da ngaa jóg rek jàpp ni bët set na, ñu bari loolu leen di gaar, da bari nañuy faral di laaj laaj yu mel noonu. Dañuy jóg mu xaw ma lu naaj rek ñu daal di gaaw julli suba. Waaw, ñu daal di gaaw, wala ñu jóg fekk ñuy julli suba ñu daal di ànd ci julli suba daal cay ànd, fekk julliwuñ fajar. Su boobaa nag fajar ja da nga koy bàyyi ba waxtu dagan na naafila, te mooy bu jant fenkee ba yëkkati ko ba ci kanam, nga xam ne naafila dagan na, ndax gannaaw suba di ci naafila. Mu ne su fekkee jant daa fenk nag te julliwut suba, su boobaa nu muy def? Mu ne day julli suba jëkk doog julli fajar, mooy al mu'tamad fil mazhabi, doonte am nañu ni nañ toftaloo woon rek la, nañ toftaloo woon. Comme ñoom ñaar faat nañ, seen waxtu jeex na, da ngay fay, da nga leen di fay ñoom ñaar rek, mën nga leen toftale. Waaye al mu'tamadu ci mazhab bi mooy doo leen toftale, da ngay julli suba dooga julli fajar. Soo yeewoo fekk jant fenk, julli woo suba, julli woo fajar, da ngay julli suba ba noppi doog a fay fajar, maanaam da ngay fay suba goon doog a fay fajar ji. Daañ sopp nag moom ci fajar ku ci jàng fatiha kese, bañ cee dolli benn saar, fatiha kese. Donte fatiha ji moom farata la ci julli yëpp comme ni ñu ko waxee woon, fatiha lañ jàng. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko woyofal lool bañ defe ni sax jàngu ci. Boo demee ci Muxtasaru Xalil wax na ni wa bal iqtisaaru ala al fatiha, wa nudiba al iqtisaaru ala al fatiha, sopp nañ ñu yem ci fatiha. Te nag wa iqaauha bi masjidin wa naabat xani taxiya wa in faalaha bi bayti lam yarka. Nee na sopp nañ ñu yem ci julli ñaar rakk fajar nga yem ci fatiha kese, ak nga defee ko ca jàkka ja itam moom julli fajar googu sopp nañ ko, ak itam mu wuutu tahiyatul masjid, ndax foo jafe-jafe dafay am. Soo ko defee ci kër gi, soo demee jàkka ja ginnaaw soo maanaam diggante bi moom bu suba xasee jot mayetuñu genn naafila gudul googu donc bu fajar jotee genn naafila lañ la may muy googu genn naafila lañ la may. Soo xasee julli ba noppi mayetuñ la, boo jullee fajar mayetuñ la genn naafila nga def ko lu julli suba. Léegi nag comme boo demee julli jumaa ji war a def tahiyatul masjid, da nga am problème. Moo tax ñu sopp ñu di ko defee jumaa ji mu nekk sa tahiyatul masjid, mu wut sa tahiyatul masjid. Mu ne su ko defee ci këram nag moom fajar Doog a dem ca jàkka ja, du nuyu jàkka ji. Foofu am na ñoo xam ne dañu am jafe-jafe ci bu ñu duggee ci jàkka ji, waruñoo def tahiyatul masjid ndax waruñ ca dugg. Ah kay, da ngay dugg toog. Su fekkee ne heure bi du heure julli, mën ngaa dugg ci jàkka ji toog. Waaw, su dee julli nga fajar sa kër ba noppi, doo nga ñëw ci jàkka ji, soo ñëwee mën ngaa toog, jërul ngay taxaw ci buntu bi bañ a dugg, ndax problème bi nga mooy problème mu doo def tahiyatul masjid. Waaye comme jàkka ji sañoo ko nuyu, du tee ñàkk nga nuyu nga dugg toog. Moo tax ñu taamu woon nag nga ñëw di ko fi jullee si, su ko defee mu nekk sa nuyu jàkka, mu nekk tahiyatul masjid. Waaye moom itam beneen inconvénient da caa ne mooy mën ngaa ñëw nag am tuuti retard, fekk ñuy taxawal fajar ji, fekk ñu taxawal suba, fekk ñu taxawal suba si, fekk ñu taxawal suba si. Su ko defee mu ñàkk fee xaj, nga xam ne kon léegi da ngay julli suba gi bàyyi ko moom fajar ji. Soo noppee doo ko daal di mën a fay léegi, ndax ginnaaw suba si du ñu naafila li fekk jant fenkul, da nga ko bàyyi ba jant fenk. Moo tax di ko julli ci sa kër baax, doo nga ñëw ci jàkka ji, boo ñëwee rek nga dugg toog. Am na ay riwaay yu ñëw nag ci liñ ciy jàng ni des na ci jàng ay saar. Ibnu Wahbin wax ni nett la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad. Loolu ñu ci Saxiihu Muslim ci hadiisu Abu Hurayra radiyallaahu anhu ak ci Saxiihu Abu Daawud ci hadiisu Ibnu Mas'ud. Kon am na ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari rakkaay fajar yooyu nga xam ne dañ ni dañoo sopp ñu jàng Faatiha kese, bañ cee dool dara. Am na ay riwaay yu ñëw ni daana ci jàng ay saar, mooy daana ci jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad ci ñaar rakkay fajar yooyu. Ñu ci Sahih Muslim ak ci di xadis Abu Hurayra ak ci Sahih Abu Daawud ci xadisu Ibnu Mas'ud radiyallaahu anhum. Am na sax yeneen yuñ ci wax ni danay faj ay jàngoro yu muy faj. Am na, maanaam danay faj métitu bëñ kuy julli mañ am na ko ko essayé ci faj métitu bëñ moom, di ci julli jàng sa rakkaa yooyu mu wér. Nee na li ñuy wax nag ni ku ci jàng alam tara kayfa, alam nashrah, alam tara kayfa, aw métit du ko dal, daal luy métti du ko dal. Wax nañu loolu amul cosaan, xëy na mën naa nekk biddaa wala lu ko jige la. Am na ñu wax loolu. Waaye nee na am na ñu wax lu wuute loolu tam nag. Am na ñu wax lu wuute, ñu saxal loolu ni ku ci jàng alam nashrah ak alam tara kayfa, kaaraange la, kaaraange la. Boo ne ci wasaa'ilul xaajaat wa asbaabul munaajaat bu Imaam al-Xasaali, ci Ihya, ñëw na ci Ihya, wax ni essayé nañ ko ngir jiñ ay ñaawteef ak lu ñu ragal mu ak jiñ ayu noon mu wér. Waaw, képp koo xam ne day jàng ci ñaar rakka yu alam nashrah ak alam tara kayfa ana rabbuka ci ñaar rakkay fajar, Yàlla dana ko musal ci ay noonam, musal ko ci lu ñaaw ak lu mu ragal. Ñëw na ci Al-Imaam Xasaali ak ne ko xam naa loolu sëriñ bi wax moom, wa man tala alam alam fiha amin min kulli a'daa'in, min kulli a'daa'in tudru lam amin. Boo defee Masaalikul Jinaan, sëriñ bi wax ne ko wa man tala alam alam fiha amin min kulli a'daa'in tudru lam amin. Wax na ni ku jàng ci ñaar rakkay fajar yooyu alam nashrah ak alam tara kayfa, Yàlla dana ko musal ci ay noonam. Kon borom xam nañ ci wut, waaye am na ñu saxal noonu. Waaye mënees na bañ a jàng dara daal moom ñaar rakki Faatiha yi wax na Yonent bi sallam daana ko woyofal lool, lool, lool. Am na ñu ne jàng na ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad, ay xadiis na ci Sahih Muslim, Sahih Abu Daawud. Imaam Xasaali tam andi na foofu ci wasaa'il xaajaat wa asbaabul munaajaat ni loolu tam am nañu ko seet mu wér. Am nañu ko seet mu wér. Toujours ci xeetu naafila te taw coobare wuy moom, Ñaare loolu da ciy baax, maanaam werante yi da ci xaw a bari ba seet ku la doy ngay jëfandikoo lam ca santaane rek, moom moo la ciy noppal. Même ci fiq bi yëpp sax, ci fiq bi yëpp, ci lépp, waaye surtout ci yooyu nag, ci surtout ci tawaat yi, ndax dafa xaw a bari te wuute xaw ca bari lool. Xëy na wuute ci ne bariwul noonu ni mu baree ci maktubaat yi, mis julli farata yi. Boo xoolee mazhab bi, loolu moo doon njariñ li dëgg dëgg dëgg. Mazhab bi nga tënku ci mazhab nga xam ne la, ndax mënoo li ñu santaane lépp nga di ko def. Dañuy naa kii neen li, kii neen kenn li. Lu mel ni tey bu dee fii ñu bari dañuy gis bu ñu jàngee Masaalikul Jinaan rek gis sëriñ bi noo mënta laa alam alam fiyaa min kulli ahdaani tudd lam na min, maanaam ñoom seen yoon newul ci fu wax ja cosaanoo jóge ak la ci am ci werante. Ñoom la sëñ bi wax rek la ñuy barkeeloo. Ñaar boo xool loolu andiwoon mazhab bi, maanaam dañuy gis boroom xam-xam di def dara, ñu xam ni kii moom ku xam la, ku ragal Yàlla la, li muy def noonu la, mën nañ ko bañ a laal sax li muy def nu mu doon ak nu mu koy defee. Te yooyu bu dee coobare yooyu moo ci gën. Souvent da ngay gis léeg-léeg nit ñi dañuy téléphoné di laaj ay masala fiq yu sew yoo xam ne ci xeeti tatawaat yi, ndax dañ ci gis ay wuute yu bari, dañ ci gis ay wuute yu bari. Ñoom dañ ciy xam dara, jékki-jékki déggaat lu wuuteeg loola, wala ñu gis kuy def lu wuuteeg loola te kooka di borom xam-xam, dañ ciy mujj jaaxle. Su ko defee laal ciy noppal nag, da ngay wut benn delluwaay rek. Waaw, da ngay wut benn delluwaay. Ki nga xam ne borom xam-xam la buy gëstu moom, mën nay gëstu nag cosaan, di seet, di dendale, am ci lu muy tënku moom, am ci lu muy tënku, wut lu muy tënk boppam. Waaye yow mi nga xam ne eggoo foofu, da ngay tënku fenn rek, da ngay tënku fenn. Kii nga nekkal wala kii nga xam wala lii nga jàng daal, xam nga ni lii moom ki koy def teg nga ko su ko di fu wóor, bu ko soppeti, même boo gisee lu wutee loolu tam bul ko changé, nekkal ci la nga nekkoon nag, ndax yëpp mën naa wér. Kon fajar bokk ci rawaati bi, moom ñaar rakka yi ñuy def la njëkk ñu julli suba. Daanaka moom rek la ñuy fay ci naafila yi nag, bu dul naafila, bu dul moom daanaka diis ko fay, moom rek lañ ciy fay. Am heure boo xam ne bu fa eggee nag dañ koy wees feete, weesoo feete muy midi. Bokk na yii du rawaati bi li ñuy wax safa, asafon. Asafon li muy firi mooy paire, ñaar. Wala li gën a néew mooy ñaar rakka. Safa li ci gën a néew mooy ñaar rakka. Gën ngaa bari nag amut limite, amut limite, amut limite, ndax mën ko jël tukk. Moom ginnaaw julli gee lañ koy def safa, ginnaaw julli gee, njëkk julli witar. Witar mooy lan? Impair mooy lu tóol, lu tóol benn. Bala ñoo witar, ginnaaw bu ñu jullee gee bala ñoo witar la ñuy def safa. La ca gën a néew na mat ñaar, la ca gën a bari amul àpp. Moom ab àtteem mooy an nadd bu dañ ko sopp moom itam, dañ ko sopp moom safa. Bokk na ca yi nga xam ne du ay rawaatib ci ay naafila, al witr, al witr moom mooy lu tóol, impair. Moom nag moo gën a foor safa, moom sunna mu akkada la. Mën nañ ni moo gën a feddaliku ci sunna yi ginnaaw ñaar rakkay tawaaf, ginnaaw ñaar rakkay tawaaf. Ñaar rakkay tawaaf yi gën a feddaliku mooy tawaafu farata, ñaar rakkay tawaafu sunna doog caa topp. Witr moo ci topp ci feddaliku, moo gën a foor ci sunna yi, sunna mu akkada la. Waxtoom kañ lay doon? Ginnaaw julli gee gi nga xam ne jooxe nañ ko ci ginnaaw bu sax fàddoo. Foo lay tàmbalee ba kera fajar di jot, da duggante ko fajar. Ci ko amul ngànt, ci ko amul ngànt day dugg fa, day fajar ci ko amul ngànt. Moo tax ñu ne su fekkee ni nit ki daa fàttaliku witr fekk muy julli suba, sopp nañ mu jóg julli suba ga, mu dog julli ga, julli witr. Bu nekkul moom dañ koy sopp ci moom. Kon witr dafa feddali ko lool, moo gën a feddali ko caanaka ci julli naafila yi. Naafila yi moo ci gën a feddali ko, ndax moom moo topp ci tawaaf ci feddali ko. Tawaaf moo gën a feddali ko tawaaf farata bi, tawaaf farata ak tawaafu boo xam ne farata du aju farata du aj. Witr moo ci topp ci feddali ko. Waaw, witr moo ci topp ci feddali ko. Moom ginnaaw bi ñu jullee gee la waxtoom di commencé ba kera fajar di jot, ba julli fajar, ba fajar di jot. Danañ ko julli ba kera ñu julli suba nag, bu dee ku am ngànt la. Masalan su fekkoon, maanaam su fekkoon nit ki julli suba fàttaliku ni witrutoon, Dañuy sopp mu dog julli suba googee dem julli witar doog a ñëw julli wax suba. Lu dul mu nekk maamum, su nekk maamum day dagan ca moom rek, duñ ko sopp ci moom waaye day dagan ca moom li fekk ragalul génn waxtu. Lu ñu sopp nag ak lu ñu dagan boobu, lu ñu sopp moo gën a fetli ko tuuti, maanaam moom seen wax yi ni la buñ nee lii sunna la day wuteeg lañ ni mën dóob la, lañ ni mën dóob la day wuteeg lañ ni jaaiz la, lu dagan la. Kon bu dul ma'muum nga xam ne julli moom kenn rek, su boobaa sopp nañ ci moom bu fàttalikoo ni julli wutoon witar mu dagg suba si dem julli witar doog ñëw julli subaam. Su fekkee maamum la nag duñ ko sopp ci moom, waaye daa dagan nag, bu ko neexee du yàq wax dara. Su ko defee safa boobu sopp nañ ñu jàng ci suuratul A'la, mooy sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la ci rakka bu njëkk. Bu dee rakka ñaar mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun, mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon sopp nañ yooyu. Bu dee ci witar bi nag ñu jàng ci suuratul Ixlaas, qul huwallaahu ahad, ak ñaari saari musluwaay muy qul a'uuzu bi falaq ak qul a'uuzu bi naas. Mooy bari nañu muy rëcc nag safa ak witar, bari nañu muy rëcc luñ ciy julli, waaye nañ xam ne safa ak witar, safa kil a'la lañ ciy julli, moo lañ gën a taamu, qul yaa ayyuhal kaafiruun ca ñaar rakka ñaar. Bu dee ñetteel ba ñu julli ci ñu jàng ci ginnaaw faatiha yëpp nag, ginnaaw faatiha qul huwallaahu ahad ba saar bi qul a'uuzu bi falaq qul a'uuzu bi naas. Soo ko mënul nag leneen loo ci julli itam baax na. Sunnas naafila nag mooy ñaar rakkaa yu ne ñu sëlmal, ñaar rakkaa yu ne ñu sëlmal, ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni julli guddi ñaar ñaar la, salaatu layli masna masna, salaatu layli masna masna, ni julli guddi ñaar ñaar la. Ñu ne nag kon nañ ci yéegal naafilay bëccëg yi itam. Waaw, naafilay bëccëg yi nañ ko yéegal ndax naafilay guddi nag amul xaaj, amul xaajali ko. Moom julli guddi la wax ni ñaar ñaar la, ñu ne nañ ci atte, nañ ci yéegal julli bëccëg yi ndax amuñu taqale. Kon loolu moo aju ci naafila yi nga xam ni mooy julli coobarew yi. Gis nañ am na ay rawaatib day topp ci farata yi yëpp yu fàttaliku la: ñeent njëkk tisbaar, ñeent ginnaaw tisbaar, ñeent njëkk takkusaan ak juróom benn ginnaaw timis. Njëkk gee amul, ginnaaw bu maanaam yooyu ñu rawaatib bi yu dul ay rawaatib bokk na ca fajar, ñaar rakka ci fajar njëkk suba moom bu fàttaliku ko ndax na ko fay. Waaye safa muy ginnaaw gee lay doon, looy naafila ginnaaw gee lu muy na mat ñaar rakka, mën na ko ëpp, mën naa mu fukk mbaa lu ko ëpp. Ak itam witar tam ginnaaw gee lay nekk ba fajar, moom itam lu fàttaliku la ndax des na dog julli suba ngir moom. Waaw, lu ñëwee ci zikkar yi nga xam nag mooy rot ginnaaw julli yi, yi nga xam ne mooy tëj julli. Sharia al islamiyya rotal na ay azkar yoo xam ni yu ñu jagleel la julli yi, ginnaaw bu ñu noppee ci julli lañ koy def, jëpp julli farata dañ koy def. Bokk na ca ñu wax subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, allahu akbar 33. Li ñu naan subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, boo koy jàng waayu doo ko ci dolli, da nga naan subhanallah ba muy 33, nga ni alhamdulilah ba muy 33, nga ni allahu akbar ba mu 33. Waaye doo ni subhanallah boo àgg ci alhamdulilah gannaaw walhamdulillahi walhamdulillahi, wala nga ni wallahu akbar wallahu akbar, déedéet, da nga ne allahu akbar bu jël 33. Ginnaaw julli farata gu ne, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee yëpp lañ ko santaane. Am na yeneen yu dul yooyu, am na yeneen ay awraad yu rot ci ginnaaw julli yi. Waaw, su ko defee askar yooyu nag dañuy sunnaal ñu di ko jàng ginnaaw bi ñu naafil, njëkk ñuy naafila ci bañ ko taqale, wala ginnaaw julli naafila yi la. Wax nañ ni la gën ci raatiba yi moom ñu li nga xam ne ginnaaw dañ leen di julli ginnaaw julli farata yi, Ñu di ko def ginnaaw bi ñu defee sikkar yooyu. Waaw, bu dee raatib yi la, muy julli yi nga xam ne dañ koy toftal ci julli juróom yi, ci julli farata yi, yooyu sopp nañ balañ koo def ñu defar askar yooyu ba noppi, yooyu ñu wax léegi subhaanallah, maanaam yooyu ñu wax ñu jàng ko ba noppi, doo ko jóg naafila. Wër yooyu lu mel ni jàng ayatul kursi, ayatul kursi, lu mel ni jàng suratul ixlaas, lu mel ni sabbaal yeeg sant yeeg kàbbar yooyu nga doon def léegi, bu ci ne 33, tëje ko laa ilaaha illaa huwa laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Maanaam loolu moom lañ sopp, moom lañ gën a sopp mu jiitu, maanaam dañoo sopp mu jiitu naafila ya. Waaw, dañoo sopp mu jiitu naafila ya. Kon li gën mooy su fekkee ni da ngay naafila julli rawaati bi, nga def askar yooyu ñu wax ba noppi doo ko def. Lan mooy ndax solos di julli ak mbooloo ci barab di déplacé wu di julli feneen? Naafila ci place ba nga jullee woon ànd ak mbooloo ma, lu ñu taamu la wala tuxu ga lu ñu ci gën taamu? Mun su jullee farata ci mbooloo mu bëgg a julli naafila, ndax da ko jullee ci place ba mu nekkoon jullee farata ànd ak mbooloo wala day tuxu jëm ci beneen bërëb? Mu ne akay su fekkee ne daa julli, bu fekkee ne julli raatiba yi muy julli tofte ci naafila yi, julli farata yi, maanaam sunna yi nga xam ne dañoo sàkk ko muy tof ci ginnaaw farata yi, la gën mooy mu jullee ko ci jàkka ja. Waaw, mu jullee ko ci jàkka ja. Raatib bi, rawaatib yi muy julli yi ñuy toftal ci julli yi juróom, ñeent tisbaar yooyu, ñeent njëkk tisbaar wala ginnaaw, wala ñeent ginnaaw tak njëkk takkusaan, yooyu dañoo sopp nga di ko def ci jàkka ja. Moo xam ne mu jullee ko ci place bi mu toogoon wala mu toxu dem ci beneen place daal. Waaw. Kon naafila yi toftal ci farata yi di ko jullee ca jàkka ja moo gën. Moo xam day toog fi mu jullee jullee ko wala day déplacé wu tuuti jullee ko fële ca. Toftale gi am na ñu ni li ñuy julli mooy nit ñi, barab yi ñuy julli daf leen di seede. Moo tax ñuy toxu boo jullee fii dem randuwaat julli fee naafila yu mel noonu, am na ñu wax loolu. Barab day seede moo tax ñu bëgg julli ci barab yi wute. Amma yi dul ay raatiba nag nga xam ne toftutoo ci julli farata yi, lu mel ni julli gee wala yooyu, li gën mooy ñu jullee ko ci kër gi, astafurlah, julli yoor yoor. Waaw, julli yi nga xam ne toftaluñ ko ci farata yi, moom nga di ko jullee ci kër yi moo gën lu mel ni julli yoor yoor. Mu ni seetee nañ ci nag ngay jullee ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu sopp nañ moom ku nekk Madinatu Munawwara muy jullee naafila foofa, rawatina barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog di julli. Wax nañ moom ca kanam mihrab bi rek, mihrab bi fi mu daa taxaw di julli ca kanamam tuuti, ci ndeyjooru minbar bi, ci digg jàkka ji. Maanaam bu Musaa dugg, day jubal rek ba ci digg, ci mën ci digg jàkka ji, milieu bi foofu lay toog. Su ko defee, ca ama min ba mihrab bi daa taxaw di jiite, ca kanamam tuuti fa lay toog. Comme ni imaam yi def, dañuy toog ci kanam mihrab bi tuuti, bu ñu la xamee ñu doog a jéggi bàyyi sàpp dem ci kii ba. Foofu mu daa toog, nee nañ sopp nañ lool sax dem di fa toog, di fa naafila. Muy gën a feet li nga di ko def ci kër ak ci foo ko defee feneen, foo ko def jàkk ji itam donc. Loola it nag mënees na cee dugal bépp jàkk boo xam ne dañuy yaakaar barkeb barab ba wala ñu yaakaar barkeb ñu fa doon jullee. Ndax maanaam yooyu buntu ubbi ko la, buntu, maanaam buntu ubbi ko la barkeelu moom, maanaam ku ñu yaakaar barkeb mën nañ, maanaam bu doon Tuubaa gi tey fi ne man nga ni dinaa fi laa sa kër, dinaa fi laa ci jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji moo ko ëpp, moo gën a fetli ko, moo ëpp tuyaaba. Maanaam murit moom la gën a yaakaar daal, moom la gën a yaakaar. Tey nga xam ni bërëb sàngam fa la Sëñ Fallu daa toog avant muy toog ci kanam, wala nga xam ne bërëb sàngam fa la Sëñ Abdu Xaadir daa toog avant muy toog ci kanam, wala nga xam Sëñ Saaliw Musaa dugg jàkk barab roq boobu mu daa toog, nga dem di fa toog dinaa fi la, maanaam di ko barkeeloo ci moom. Maanaam yëpp yokk pas-pas la ak yokk teewlu, te maanaam loolu doon moo doon cosaanu jaam Yàlla moom doon cosaane mooy nga yëg sa xol ci Yàlla ak teewlu ak gën koo jege. Kan Jullee yi toftal ci farata yi moom jullee ko ci kii ñoo gën, bu dee yoo xam ne toftalu ci farata yi jullee ko ci kër yi moo gën. Su ko defee la ca def muy julli gee, julli asfara, julli yoor yoor. Julli yoor yoor moom it dañ ko sopp, man duuba la waaye nat ban ak kii dan sofeel gu fetli ko moom du sunna. Foofu nag Maliki dañ fee wuute ñetti aima yi, Abu Hanifa ak Shafi Ahmad, ñoom dañ ne sunna la. Li gën nag mooy ñu di ko yeexe ba jant bi fenku, maanaam lu toll ci diggante tàbbi waxtu takkusaan ak fi jant bi soo, maanaam tàbbi waxtu takkusaan ak fi jant bi soo, maanaam lu war a mat ñetti waxtu daal, ñetti waxtu fi jant bi fenke daal ak fi ñu koy jullee war naa mat 3 heures temps lu mu néew néew. Masalan tey jii jant bi bu dee fii maanaam jamono bi ñu toll suruux bi moom fi jant bi fenke ay mën nañu 6 heures 52 53 yooyu lay doon, mën nañ ni kon 9 heures 53 ci la ñuy julli yoor yoor. Bu dee Maliki di wax li ci gën a néew ñaar rakka la, mën naa dem ba ñeent ba juróom benn ba juróom ñett, waaw loo ci dool dana wér, kenn sibu ko. Am na nag ñu ko sib, am na ñu wute ñoom fi si, waaye bu dee ci mazhab Maalik ñoom loolu la ñu. Kon ñoom wute nañu ñeneen ñi, ñoom dañ ni man dóoba la nat ban ak kii dan dañ ko sopp sopp gu fetliku, wuuteeg ñeneen ñetti ay yi ñoom dañ ni sunna la, dañ ni sunna la. Wax naa la sunna ak mën dóob nag taqale ko daanaka xam na yu ma doon leeral léegi, ay taqale ko yu sew sew la ñu am léegi sax gis fu ñu ko expliqué daanaka duñ xaw a am lu ñu taqali ko, ñoom noonu lañ koy jàngalee. La ca gën a réew mooy ñaari waxtoom mooy fu jant fenke ba am ñett 3 heures, fu jant fenke ba am 3 ba am ñetti waxtu daal alal aqal. Ñaari rakka moo ci gën a tuuti moom julli yoor yoor, mën naa dem ba ñeent ba juróom benn ba juróom ñett, ñeent ba juróom benn ba juróom ñett. Su ko defee fay gi nag ba seen Maliki dañuy wax ne moom bu naafila yi moom seen waxtu fu jeexee kenn du leen fay, ñaar rakka fajar dong la ñuy fay, moom la fa bu midi naafila yi. Moo tax bari na ñoo xam dañuy laaj comme jullik ajjuma ñaare daa ñoo xam ne ñoo bëgg a saxal ñeent njëkk tisbaar, ñeent ginnaaw tisbaar. Léegi nag ñeent ñi toftal ci tisbaar, su fekkee da ngaa julli ajjuma mayuñ la nga naafila ci jumaa ji, léegi nan nga def ndax da nga koy perdre. Am ñoo xam ne dañ koy jiital julli juróom-ñett, am ñoo xam ne dañ koy bàyyi noonu waaye xaw am jafe-jafe ci bàyyi gi, waaye day mel ni naafila yi daal ay seen waxtu lañ am, seen waxtu lañ am yoo xam ne ci lañ ko def. Donte wax naa léegi ni rawaati bi amut limite, donte ay xadis rot na ci ñeent waaye amut limite. Kon aayul bu dee tusbaari ajjuma nga julli juróom-ñett, bu dee da nga bëgg a ñeent yee bañ laa raw nga yéene waale ko ci rek, maanaam jiital, maanaam ñeent nga doon julli njëkk tisbaar nga julli juróom-ñett njëkk tisbaar pour ñeent ya doon topp nga yéene waale ko ci, mën naa nekk wàññiwul dara, gisuñu ko tere, gisuñu ko tere. Donte nga yamoon ci ñeent yi rek, ñeent yee nga bàyyi ko ndax waxtoom duñ ca julli, ndax naafila nekkul lu ñuy fay. Donte am na sax ay wuute xaw na ca am tuuti ci ñu ne ñoo xam dañ koy fay, waaye nag farlu ñooñaa, farlu ñenn ci jaam ko teel yu mag yi, ñoom dañ koy fay. Kon julli yoor yoor lu baax la. Yëpp boo demee ci Masalik sëriñ bi wax na ci lu yaatu ci xeetu julli kii, xam naa dañ ci dikkaat ci bindee di ñëw, xeere ci ay njariñum bari lool lool lool, donte moom ak jot day ñàkk, maanaam ko amuk jot moo ko, maanaam ñi xaw am jot tuuti ñàkk jot tuuti di liggéey day fekk ñu nekk seen bërëb liggéeyukaay, waaye lu baax la julli yoor yoor. Kon loolu yenn la ci naafila yi nga xam ni ay julli coobarew la. Julli coobarew daal mooy julli goo xam ni farataaluñ ko, guddu julli farata ak julli coobar sarataton lañ koy tudde. Donte dañuy wuute ay daraja nag, donte ay daraja, dégg nga ñii ñu naa sunna la, yii ñu naa man dóob la, man dóoba la, yi ñu naa raxiba la, yu demee noonu, ak Nat bu ak it ak sunna ak it ak xeet yooyu man dañuy wuuteente maanaam, waaye la ko wuute daal yu sew a sew a sew la, yu sew la yoo xam léeg-léeg ak sax ci téere yi bu leen dee seetaan dangay gis ni ñi léeg-léeg ñu jox ko daraja boo xam ne ñooy xaw a yem, ñooy xaw a yem. Dafa ci mësa mari ñoom dañuy wutale sunna mu akkada ak sunna xayru mu akkada. Sunna xayru mu akkada nag daanaka daa mel ni mën doobaat yi ci lay dugg, yi ci ëpp ay mën doobaat lay doon, donte xëy ñoom dañ naan sunna ak mën doob wuute na, neeti wuute na raxiba. Am na sax ñu indiwaat tatawu xaat boo xam ne day mel ni salaat tatawu nga xam ne moom dañ ni mooy julli goo xam ne moom bokk ci yooyu yëpp, nga xam ne moom yaa koy defal sa coobare bopp. Xam naa moom dañ ñëwaat ci bind yi ñëw. May la xam naa kon mbokk yi defe naa ak seen fi rekk jotaay bi loolu la ñu doon andi tey. Ubbi nañ buntub julli coobare wi, defe naa des na ay tahiyatul masjid ak ay tarawih xeet yeneen, des na yeneen julli yoo xam ne incha allah ba ci kii dañ ci dikka incha allah jotaay yi di ñëw. Lu ci jub ci borom bañ sant gërëm, lu ci jum te ñu koy jégalu. Di jaajëfal Sëriñ Seex Sam mi nga xam ne moom la àndaloon ci caméra bi, su ko ci caméra bi. Su ko defee mu doon seen émission Islah doon seen mbokk maanaam Mame Balla Mbacké moo tax di leen dig beneen daje ci kattanu borom bi. Xanaa di ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, waaye wërsëg gu ànd ak barke, waaye sutura su ànd ak njégal. Di ko wax ni ko salli suma salman yaa xarim ala wasila ilaka mujib sayyidina Muhammadin min ali wa sahbihi walistajib suali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء الصور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.